Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp saa su ne ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu ko di rek communiqué bi nga xamante ne rek moom moo tukkee ci wàllum police nag, ñu daal di koy fësal niki tey jii. Police ci jëmmi boppam rek, ginnaaw ñaawteef yi nga xamante ne rek nemmeeku na ko foofa ca diwaan bu Saint-Louis ci jamonoy campagne électorale yi nag, yooyu la recherche ñu ngi koy wéyandi. Mu nekk nag ay saisie yu am solo yoo xamante ne rek jot nañ ko def, lu toll 27 yoo xamante ne rek jamono ji nag daal nañ leen teg loxo ba place leen garde à vue. Ñoom ñooñu nag dañ leen a gis ak seeni oto nag, ñu daal di yëpp ay ngàndaay du toll ci juróom-ñaari oto nag daal dinañu koy teg loxo ci loxo. Mbir mu nu mel ñu ngi ko daal di fësal ci ab communiqué boo xamante ne rek fësal nañ ko, ne nañ nag lii di enquête yi ñu ngi koy daal di wéyandi rek ngir mun a xam rek ñan ñoo commandité yooyu les ñaawteef. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci kàddu yi nga xamante ne kii di Alioune Tine daal dina koy yëkkati ci diggante Barthélémy Dias ak kii di Ousmane Sonko, nga xamante ne rek jamono ji seen diggante daal dinay ñàkkas lool takk suuf. Kii di Alioune Tine nag ma ngay sàkku rek ñu daal di gën a rafetal seen i kàddu, rawatina ci jamonoy campagne électorale yi. Lii di élection législative yi nag nekk na élection yi am solo, waaye liñ ci war a montrer mooy ab démocratie. Waaye kii di Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias nag, jamono ji kenn ku ci nekk rek yaa ngi yëkkati ay kàddu fa mu ñaawee rek nga daal di koy yàq nag sa morom. Ci mbir mu nu mel nag, moom Alioune Tine nee na daal nañu xoolaat bu baax nag nañu campagne ak nañuy doxalee, ndaxte nag li nga xamante ne rek moom mooy réew bi di Sénégal jàmm la gën a soxla ci mbir mi. Ci mbir mu nu mel nag, ma ngi cay woo jëwlin bu ñu dénk kaaraange bit réew mi rek mu daal di gën a ñoŋal sécurité bi. Bu ko defee nag ñu daal di jël mesure yi nga xamante ne rek moom moo ci war ngir ñu mën a amal campagne bu jaar yoon ak élection yu jaar yoon. Waaye nag kenn ku ci nekk rek bu waxee nga yaakaar ne nag ci guerre lañ jëm, ne na daal loolu bëggul ko benn yoon ci réew bi di Sénégal, rawatina nag ci wàccee élection législative yi. Ne na nag bu ñu duggee Dakar nañ fa duggee ak musique, bu ko defee rek ñu daal di xam ne ñoo bokk ndey ñoo bokk baay, daal di teg nag ay armes yi. Waaye daal li nga xamante ne rek jamono ji ñu ngi koy gis moo di ne nag politique bi dafa daal di rax lool ba ci ba tax na kenn ku ci nekk rek yaa ngi tëkkuwante. Yëf yi nag boo xoolee ba ca biir rek niruwul benn yoon lii di campagne, waaye nag ab guerre la gën a jege. Ne la daal ma ngay sàkku rek ci Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias ñu daal di waxtaan doon benn, bu ko defee rek ñu daal di mën a indiwaat jàmm ci réew bi di Sénégal, di kaddu kii di Alioune Tine. Ba tey ci wàllum xibaar nag, bu ñu jógee ko foofu dañuy àddu rek wax ci mbooloo mu takk bi nga xamante ne rek élimaanu jawriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko nag daal dina koy am rek ni kii démb foofa ca diwaan bu Baobab. Mbooloo mu takku rek ñoom ñoo ko fa daal di fekk si moom Ousmane Sonko ci jëmmi boppam rek. Ay militant daal dinañu xam ne képp ko daal ci kawam nag ñu daal ci moom, moom ci jëmmi boppam mu daal di wax ne képp ko daal ci militant am rek dinañ dal sa kaw. Mu nekk ay kaddu yi nga xamante ne daal buñ ko xoolee ba ca biir rek mel na ni connexion bu ratax tax moom moo dox ci diggante Ousmane Sonko ak ay militant. Mu nekk xibaar bi nga xamante ne rek jot nañu ko fësal ci boobule rencontre. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag dañuy daal di àddu rek wax nag ci ki nga xamante ne rek moom mooy Ousmane Sonko, ginnaaw attaque bi nga xamante ne rek def nañ ko nag Pastef ci kii di Abass Fall. Kii di Barthélémy Dias moom ci jëmmi boppam rek Abass Fall daal dina koy tontu, ne na ko nag ba ngay jooy ak a saaga Khalifa Sall ak waa taxaw yépp ci man nga ñëwoon, waaye nag ba nga nekkee woon li nga xamante ne rek moom mooy candidat ci man nga ñëw, te ba ngay saaga maire bu Grand Yoff yaa ngi woon sama kër. Yow sa jëmmi bopp yaa wax ne nag kii di Ousmane Sonko moo gën waa taxawu yépp. Mu nekk kaddu yi nga xamante ne rek kii di Abass Fall daal dina koy fàttalil Barthélémy Dias ci ab communiqué boo xamante ne rek jamono ji daal dañuy gis ne rek ki nekk candidat ville bu Ndakaaru nag jamono ji bokkoon ci coalition Yewwi, nee na ko nag li nga xamante ne rek moom mooy sa communiqué man maa la ko bindal yónnee ko pour Ousmane Sonko mu daal di koy partagé ci page am, te terewul nag benn yoon mu dajale nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy waa Yewwi. Ki fi nekk nag jamono ji maire bu Yoff moom ci jëmmi boppam rek daal dinay wax Barthélémy Dias yàgg nga ñëw fëggal suñu dàll di ma ko fëggal di ko fëggal kii di Ousmane Sonko, même sa papa sax xam na histoire bi te dina ko bind. Nee na ko nag kan nga doon woo bu la police convoqué saa su nekk na nga daal di respecté nag ki nga xamante ne rek moom mooy Ousmane Sonko. Waaye nag moom ci jëmmi boppam lam ko daal di xam ne rek moo dina nag na muy doxalee daal last de dëgg lay wane. Waaye nag niki di 7 novembre bi ñu jëm rek dinañu xam rek kan moom mën ak ku la mën Ak ku la mënul di kaddu kii di Abbas Fall, moom candidat Pastef bu Ndakaaru. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy wax rek ci plainte bi nga xamante ne Pastef daal dina koy def jëmale ko ci Barthélémy Dias, Bougane Gueye Dany, Pape Djibril Fall, Mansour Faye ba ci Assane Diouf. Xibaar bu nu mel nag ñu ngi ko daal di fësal lekk ci seen page Twitter. Ba tey ci wàllum xibaar nag, attaque yi nga xamante ne rek moom la ñu attaqué nag kii di Amadou Ba bu Pastef, dangay sàkku rek ci patriote yi ñu daal di xam ne nag kii di Barthélémy Dias moom ci jëmi boppam daal dafa bëgg a fës dong nag te xamul na muy fësee, moo tax muy doxalee mbir mu nu mel. Nee na nag bu ñu xoolee ci résultat élection présidentielle yi nga xamante ne rek moom la ñu génn niki mars 2024, kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay am lu toll ci 2 434 751 voix, mu nekk 54,28 % ci téeméer boo jël. Khalifa Sall 69 000 la am 760 voix, mu nekk 1,56 % ci département bu Dakar. Kii di Barthélémy Dias daal, kii di Bassirou Diomaye Faye daal dinay am lu toll ci 286 846 voix. Khalifa Sall daal di ñëw am 24 306 voix. Nee na nag ci diirub 6 weer li nga xamante ne rek moom la taxaw représenté ci biir réew mi, dafay daal di wane ne rek ñoom duñ seen morom ci benn côté, ndaxte nag dara changé wul ci ginnaaw bu ñu gisee résultat yi nga xamante ne rek daat nañu koy am, mooy wane na nag duñ moromu Barthélémy Dias ci fenn. Te kii di Abbas Fall nag du moromu Barthélémy Dias, waxuma la Ousmane Sonko, di kaddu kii di Amadou Ba bu Pastef. Moom ci jëmi boppam nag yemul fa, ma ngay daal di xam ne rek que ne nag buñ leen toppee ci seen doxalin nag, bu yàggee rek dañ leen di may ba tamit mu nu mel nag bu ñu ko nangu tey, bu ñu ko nangu ëllëg. Nañ leen fàtte na sax ñoom ñooñu seen adversaire politique la. Mu nekk déclaration bi nga xamante ne Amadou Ba bu Pastef daal dina koy xamle. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy wutali rek diwaan bu Géejawaay. Mbir mu doy waar moom moo fa daal di am, ab jànq boo xamante ne rek ay atam ci 13 at képp la yem nag la jëkkëru patronam daal di sàkku, daal di koy violé. Yëf yi nag ma nga xewee foofu ca diwaan bu Géejawaay, ginnaaw buñ ne nag moom moomu dafay profité saa yi soxnaam demee rek mu daal di jël jànq ba nekk def ko ab jabaram di ko tëddee. Ci mbir mu nu mel nag, ginnaaw jabar, ginnaaw jànq bi nag traumatisme yi nga xamante ne rek jot na ko ci am ba wax ko njabootam, ci lañu daal di bind ab plainte, daal di koy yóbbu nag ci ki nga xamante ne rek moom moo def nag boobule ñaawteef. Xale bu jigéen bi ma ngay wuyoo ci turu Fanta S, ku góor ki nag mu ngay wuyoo ci turu Abdoulahat S, moom tamit nekk ab chef de chantier de profession. Saa su nekk rek daan profité nag bu fi jabaram nekkul wet doon jéem a sekk ak xale bu jigéen boobu. Ginnaaw nag li nga xamante ne rek moom la certificat médical bi daal di wane, moo di xale bu jigéen bi nag jot na ñàkk ndawam, waaye ki nga xamante ne rek moom mooy Abdoulahat S moom ci jëmi boppam rek daal dinay weddi yooyu le tuuma xale bu jigéen daal di teg ci kawam. Ginnaaw bu ñu ko laajee nag, moom da ko weddi ba mu set wecc, waaye jamono ji ñu wax ñu ngi ko daal di rek placé en garde à vue. Bu ñu moytulee nag dinañu ko jébbal procureur ngir mu xool nag li nga xamante ne rek moom la ñu koy toppee, mooy sàkku ab mineur. Jamono ji ñuy wax nag, ñii di enquêteurs yi daal nañ koy ubbi enquête ngir xool rek ba xam kaddu yi nga xamante ne rek moom la ñu koy toppee lu am la wala lu amul. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi. Bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification ngir mun a am yeneen i xibaar.